Asalaamaaleykum, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna bépp, di bëggee surtout fi ma dëkk, waa Tivaouane. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee sama waa koñ, di leen màggal ñoom ñëpp. Ah waaw, Moussa moom benn boy la, benn boy bu gëm boppam, xam nga, bëgg tamit li muy def. It maa ngi ci topp samay business, maa ngi ci yeneen. Yàlla def aar bi ñu bëgg ko, mais te ñu yàq suñu liggéey. Ñu ngi liggéey, ñu ngi def lépp. Benn laps temps la ñuy am, dem tournage, ñëw toog, nekkaat suñu ruq, ne suñu liggéey. Donc aar doon loo xam ne dañ ko bëgg depuis 2010 ba tey, ñu nekk ci di théâtre. Suñu koñ lañ ko njëkkee woon, xam nga, gars yi gis ma, gis li may def, mu neex leen, ñu woo ma seen biir, xam nga, may liggéey ak ñoom liggéey bu rafet. Waaw, ànd seeg sérieux, ànd seeg cool, ànd gëm sama bopp boole si. Waaw, parce que man maa ngi doon nit koo xamante ni samay waxi bopp laay jël, lépp lu may créer sama xel laay xalaat, sonal ko, mu génne ma ko, ma jox ko nit ñi. Te en plus nit ñi dañ ciy kontaan loolu, waaw. Non, sunu kër maa ngi fay cee nijaay yi neex, nijaay yi neex laa fay jóge dëkk ba ñëw si sama kër mag bu jigéen. Waaw, mais mu ñëwee si kër gi moom mooy waa kër gi jàmm, dama leen sonal, ma leen di sonal carrément, surtout Mbaaxaan, Aji Mansour, ñooñu ak sama copain tëx. Du ma leen may kenn jàmm ñoom. En plus ma nekk seen nijaay, ñëw sonal leen, xam nga, g tamit loo xamante ni nit ñi bëgg nañ ko, nit ñi dañ may woo di ma apprécier chaque jour, di ma woo nijaay neex ma, dangaa neex. Man ko wax ngeen ko, yéen wax nijaay neex, dangaa neex. Kon donc loolu sant Yàlla la quoi, parce que liggéey benn affaire, nit ñëpp kontaan ci, bëgg ko, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax quoi. Loolu lépp su loxo suñu borom la, waaw. Non, séquence bi ma ci gën a neex mooy séquence bi ma toogee noonu ne ci kaw étage bi, tiim sama jarbaat, nee dafa iri woon gelam, nee na bu bàyyi noonu quoi, di wax ak moom, ma wàcc ci suuf di wax ak moom, man ko gel bi kii lépp lu mu la wax day sóob. Booy bi ni ma kii waxi dof rek lay wax, man ko non, waxi nit laay wax. Dialogue boobu dafa ma neex quoi, parce que dafa rime, dafa dégg carrément. Loolu doon na loo xamante ni rôle boobu moo ma dàqal ci li ma doon tourné lépp quoi, ak su ma jëlee birig bi ndor leen koo sànni, loolu moom jaral na ma lu ne, dafa ma neex loolu.
Soo ko ci teg ma ne dus birig.
Yow nijaay, lan la?
Nga mel ay xaj nii. Yéen xaar leen, su ma la saa xaaree birig bi dañ may jàpp. Même tuuti ma ñëw.
Dëkk ba la jógee.
Waaw, affaire yi moom, aar bi moom taxawoon na Tivaouane, parce que at yi passé boo xool ak at yi nii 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 nii, avancement am na, parce que booy ay booy ndaw ñoo fi nekk, gëm seen bopp, gëm seen liggéey, bëgg aar bi, yóbbu aar tamit foo xamante ni gars yi foogu ñu ko fa woon. Instant yi nii gars yi tur bi nekk Tivaouane yëpp ñu ngi def ay vidéo, def ay tournage koor, sketch yi neex, ay booy man li ñuy def ñu ngi fi Tivaouane, mais surtout dañoo mu ñu leen jàppale. Mais comme la ñoo ñëw na, mi ngi seen ginnaaw, dañuy gën a ñeme pour bëgg liñ bëgg ñun, ñoom dinañ si jàppale quoi, parce que liñ manqué woon am nañ ko, am nañ ñu ni caméra, ñu ni filmer, ñu defal lépp. Kon amatuñ lu ñuy ragal ñun. Lan moo ñu war? Ñun liggéey li ne suñu bopp bi, ñu génn ko jox ko nit ñi, te buñ ko joxee nit ñi, nit ñi xam ne li ñu leen jox mooy lan. Loolu la, ñun pare nañu pour liggéey ak ñëpp. Waaw, pare nañu pour liggéey ak ñëpp. Ah waaw, li ma koy tëjee moom, maa ngi sant sama gaay yëpp, fan sama fans yi, ñi nga xam ne man la ñuy bëggee, man tamit ñoom lay bëggee, nañ jàpp loolu quoi, parce que koo bëgg bëgg na la quoi. Di baalu ak ñëpp, di kontaan si tëx ak Mbaaxaan, Aji Mansour, Aji Ma Fall ak sama gaay yëpp, Papa Dara, Maas, yéen ñëpp daal maa leen di béggee yéen ñëpp, di leen baalu àq ci tournage yi. Xam nga tournage moom des fois da nga ciy wax loo xamante, wax koo xamante tamit nit du la neex quoi, mën nga koo saaga, mën nga ko wax loo xamante ni du ko neex, xam nga, yooyu yëpp maa leen ciy baalu àq, parce que damaa naqare nekkal, parce que dama xaw a am tuuti saay-saay moo tax. Mais maa ngi baalu ñëpp àq, di béggee sama fans yi, di béggee sama waa koñ, waa PAM, maa leen di béggee bu baax. Gis naa ni ngeen ma taxawoo, maa ngi seen ginnaaw gars yi. Kon lan moo ñu war? Ñu liggéey, toog amatul. Ah gars yi, xaar leen Nijaay Neex ci yeneen i fem, ci yeneen i façon, damay ñëw.